Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 23 ci Sawaal, muy weeru kori ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru mee ci atum 2023. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ji dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu, yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Barsata al Aslami, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tegtal ma jëf ju ma mën a jariñoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: del sori lor ci yoon wi jullit ñiy jaar. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. An Abi Barsata al Aslami radiallahu anhu qaal: qultu ya rasulallahi dullani ala amalin antafau bih. Qaal: i'zil al ada an tariqi al muslimin. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal fanweeri simili. Takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. Timis 19h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñett. Gee 20h38, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak benn, di so 19h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.